Yàlla subhanahu wa taala nee na: Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne ngeen a gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen koor ni nu ko farataale woon ci ñi leen jiitu, ngir ngeen ragal Yàlla. Kon looloy jubluwaay bi, mooy objectif bi, mooy li ñuy sàkku ci koor, mooy am ragal Yàlla. Te ragal Yàlla nag mooy taxaw ci li Yàlla digle nga def ko, taxaw ci li Yàlla tere nga bàyyi ko. Looloy ragal Yàlla. Ku la ca ëppale, moom moo la ëppale ci ragal Yàlla. Kon koor dafa nekk weer woo xam ni weeru formation la, nga xam ne buñ ci génnee, diplôme ba ñu war a am mooy ragal Yàlla, am taqwa, taxaw temm suñu dund gépp ci digle Yàlla yi di ko def, tere Yàlla yi di ko bàyyi. Xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jagleel leen genn koor ci weer wu ñuy wax Ramadan. Donte xeet yi jiitu farataal noonu nañ ci ñoom koor, waaye am na loo xam ni jagoo xeet bi la, muy weeru koor. Nga xam ni 2 at ci gàddaay gi ci la ko Borom bi subhanahu wa taala farataal, wax ni: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu. Mu ni kon weeru Ramadan mooy weer wi nga xam ni ci la ñu wàccee Alquran. Moom Alquran nag mu nekk ak njub ñeel nit ñi, waaye tamit mu nekk ay firnde ci njub, nekk tamit ak settantal, maanaam nekk ak teqale, di teqale dëgg ak neen, di teqale njub ak réer, di teqale leer ak lëndëm. Kon weer wii di Ramadan, di juróom-ñeenteelu weer ci weeru wolof, ci la Yàlla wàcce Alquran ci guddi gu màgg di Laylatul Qadr. Mu wax ci Alquran: Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Ni wàcce naan Alquran ci guddi gu tedd. Waxaat ni: laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Weer woowu di bis boobu di Laylatul Qadr moom moo gën 1000 weer. Kon koor gi dafa nekk jaamu Yàlla gu mag. Kooru Ramadan am worma boo xam ni beneen jamono amu ko. Bu ko defee, Yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ni: man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, wa man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, wa man qaama laylata alqadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Mu ñëw ci xadis Abu Hurayra ni képp koo xam ni danga woor weeru koor yépp, daan la jéggal see bakkaar yi jiitu. Képp koo xam ni danga taxaw di naafila guddi weeru koor, daan la jéggal say bakkaar yi gudd, say bakkaar yi jiitu. Képp koo xam ni taxaw nga julli guddi mu tombek guddi Laylatul Qadr, daan la jéggal sa bakkaar yi jiitu, ci xadis Abu Hurayra radiallahu taala anhu arda.